Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Mouhamadou Moustapha Diouf, ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xam naa ni kàngam yi ma dugal de, su fekkoon ne tey Sëriñ Saliou waxul woon lu mel noonu ci man, danaa ragal. Waaye Cheikh Saliou di ma jàkkaarloo waxam moom ni ko seetal borom cell ji ak col gi ni mu woyefe te jëf ji rëy, kooku mooy Baye Sall nga laajte ko Mbuur. Koy apprenti woo day dend ak sëfoor ca kanam, buy wiire muy xool na muy def ñëpp féete ko boor. Moroodewul te deful woon ñii ko jiitu wujj, daa lang diine ba am permis bi doon ci sëfoor. Mu ne ma nag yow de dañ laa wax loo ndax xalaati mag ñi njëkk ñi de mi ngi fi des fi, des na fi ba tey, xalaati mag njëkk ñi des na fi ba tey. Kon nag sant naa sunu borom ba nga xamante ni wax nga ma loo xamante ni day tagg nit xësoo ay moroomam dafa jafe. Kon sëñ Moussa Diouf maa ngi sukkandiku ci kàddu yooyu sëñ Saliou waxoon, fas yéene ànd yéen ci waxtaan wi, donte naa lott ci dab ñii nga xamante ni jiitu nañ ma, waaye nañu feeñal yéene. Sëriñ Moussa Diouf ci suba ba tey ñoo ngi ànd ak yéen ci di déglu li ñu waxtaane, waaye nag loolee nga wax lépp day dañu fas yéene indi ci Sëriñ Saliou loo xamante ni ndax dafa waxoon ne Sëriñ Moussa Ka day bi mu ñëwee di wax ñu bari dañu jàppoon ni li sëñ Bay Jaxate ñoom waxoon, sëñ Mor Kayre wax ko, Cheikh Samba Diarra waxoon ko ci sëñ bi, amul ku ci ñemee mën a dolli dara. Bi sëñ Moussa Ka tàmbalee dikk di wax ba yàgg ñëpp naan sëñ Moussa Ka nee na. Mu ne loolu nag day feeñal kiimaani Sëriñ Tuubaa yi, ndax Sëriñ Tuubaa lii am ci sëñ Saliou dafa am lu Sëriñ Tuubaa waxoon loo xam ne nit ñi dañ dul xam ci taarix lu bari, waaye Sëriñ Tuubaa dafa am lu waxoon ci ay mbiram. Ba mu ko waxee sëñ Moussa Ka nettali ko keroog sëñ Saliou loolu la ma wax ni kat la Sëriñ Tuubaa waxoon day wéy, mooy amul tànki gannaaw tànki kanam rek la am. Sëriñ Moussa Ka nettali ko ci bayit, Cheikh Bamba nee na sama mbir ci duniyaa lu mujj ñëw mooy gën a rëy ngir mbóot yaa. Kon loolu tegtale ne ni ba ma waxee la dañ ma dangay góorgóorlu ci li ngay def te xam ne dañ laa wax loo, waaye yëmul coono daa fa wax dan sëy ni nañ indi am mañ dafa teg ko ci xay gi ñëpp déglu. Muy ba ma ne ko waaw waaw borom got di dóor noo ngot ca noon ya ñu goor, mu taaj ñu ceeb teg ca ay ngot nan ca lekk ba suur. Mu ne ko xam way day te xam aw tagg, wenn bayit wii nga wax nii doy na sëkk, ndax luñ dikkal ci xasida gi da koy saraa. Borom got muy borom got ku ne xam dëkk ba, dóor na ngot aw yet mu dóor ko ci noonam teral ay soppeem. Nee na amul lu mën a yokkoot ci lu woy wii lu ñu saraa la, waaye nag boo ci yemoon képp mu doy, ndax nit boo jàkkaarloo mu ne ko day say noon yëpp day not nga leen, sa soppi yëpp teral nga leen, te nee na woy wi boole na yooyu. Waaw waaw borom got di dóor noo ngot ca noon ya ñu goor, mu taaj ñu ceeb teg ci ay ngot nan ca lekk ba suur. Sëriñ Saliou nag Sëñ Tuubaa waxoon ci téere ba Sëñ Musaa Ka leeral ko yëpp daa day ci moom, yëpp day yu bari yoo xam ne naa ci lim yenn, waaye Sëñ Tuubaa li ma waxoon ni ay mbirum ci àddina lu mujj ñëw mooy gën a rëy. Waaw, Cheikh Bamba noonu na sama mbir ci duniyaa lu mujj ñëw mooy gën a rëy ngir mbóot yaa. Ak kan mooy mujj doomi Sëñ Tuubaa yi? Sëñ Tuubaa ko wax. Moo tax nag foofu laa tàmbalee way wi, maanaam ki mujj ci doomi Sëñ Tuubaa yi, te Sëñ Tuubaa lu mujj ñëw sama mbir gën a rëy. Rëy nag rëy Sëñ Tuubaa boo xasee wax rëy nag lépp dugg na ci, lépp luñ tagg ci rëy la dugg. Cheikh Bamba noonu na sama mbir ci duniyaa lu mujj ñëw mooy gën a rëy ngir mbóot yaa. Waaw, loolu rëy na la, waaye Sëñ Tuubaa ne comme jàkkaarloo ne nag sama doom nga, sama doom nga. Tam wax ni moom woo woon te woote woon ba àggal ni ama doom, ama nangam, ama gi, ama ni, ama jarbaat, wala bu tubaab ni comme nangu ne sama doom yi wax ko ñëpp dégg nag, loolu gën rëy mën naa amati. Kon nag mboot yi mu boole mooy loolu, boole na mboot yi mujj fi Sëñ Tuubaa ni lu mujj mooy gën a rëy, boole na Sëñ Tuubaa mi nga xamante ni Dafa jege Yàlla yonte bi ba nga xam ne loolu ñuy wax jëf des ci àgg ci moom, mu nangu ni kii ne sama dooma. Kon bayit yi foofu laa ko bëgg a tàmbalee. Ñi nga xam ne ay way neex la ñu déglu bayit yi. Ka Bàmba ni kii saa dooma, lii doy na looy waxaat. Ku Bàmba ni kii saa dooma, lii doy na looy waxaat. Ki mujj ci doomi sëñ bi fii jël na ndam li lépp dem. Ki Bàmba ni kii saa dooma, lii doy na looy waxaat. Ki mujj ci doomi sëñ bi fii jël na lépp ndam. Kon ki mujj ci doomi sëñ bi ndam yu bare bare jël na ko, muy sëñ Saliou. Sëñ Tuubaa doon def tërbiye ni dama dikk ngir tërbiye, ñu def tërbiye ba tërbiye dem ba fi suñu jógee mu dema dema dem ba ñu ak tërbiye kat léegi mënut amati, ndax na sëñ bi doon def mënut amati. Mu dikk ni jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la newan ca mag ña. Kon tërbiye bi mu demee ba jooy ba sëñ Saliou ñëwee daa noppi. Moo tax ma ne ki ñëw doon baayam doon ko xàqan ci tarbiya, ke jubbanti ndaw ñi ñëpp bañ jub mu door a dem. Sëñ Tuubaa bi fi diggee liggéeyal Sëñ Tuubaa xewaat, liggéeyal Sëñ Tuubaa da ngay jaaxle, doo xam fenn foo jëm ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa. Mu woote xel comme ñëw nit ñi dem ba am fa ñetti fan te mënuñ ko jeexal. Xamal leen ni Sëñ Tuubaa lu mu amoon lu mu defoon amul tànki gannaaw, tànki kanam la am. Moo tax nag ki ñëw doon baayam da ko doon ko xàqan ci tarbiya, ke jubbanti ndaw ñi ñëpp bañ jub mu door a dem. Sëriñ Saalihu doon Bàmba, ndax Bàmba lam bëggoon ca donga ya ak daaraam la jël say wa def yanam. La donga yi bëggoon, li Sëñ Tuubaa bëggoon ci daara ya ak donga ya, Sëñ Saalihu daa ñëw def ko sayam. Sëriñ Saalihu doon Bàmba, ndax Bàmba lam bëggoon ca donga ya ak daaraam la jël say wa def yanam. Nga ne ko Sëñ Tuubaa lu mu bëggoon? Sëñ Tuubaa li bëggoon mooy yar ndaw, fonk mag, war naa sob kenn. Sëñ Saalihu mu yar ndaw, yërëm mag, tax nu foogoo ni Saalihu da lay dund, far warkat ba war ñëpp ci mbiram. Bi Sëñ Saalihu dikkee lu war ci mag mu def ko, yërëm ko, dimbali ndaw, defar xarnu bi mu nekkal ñëpp. Ñu ne ah kii kat kon loolu am na, xëy na Sëñ Saalihu la war a dund 99 ans, muy 99 at la war a dund. Far warkat bi ñëw manqué ci tuuti, waaye nag bu dee ci weeru wolof dañuy wax rek, waaye ñetti ñaari at ci manqué 99 at yi bu ci weeru wolof daanaka bu ati wolof, ndax 90 yi day tegal ñett. Waaw, moo tax mu yar ndaw, yërëm mag, tax nu foogoo ni Saalihu di lay dund, far warkat ba war ñëpp ci mbiram. Bi loolu amee nag ma xëy si ci xay gii, ker gi wéet, xob ya roos itam, ma rus lool te jaaxlee tam, di laaj fu di xal di jëm. Ma ñëw ci garab gi, jóge ci fay jëm ci jumaa ji, dikk fekk garab gi xob yi roos, kenn mënu ko bale. Kër gi wéet, njawaan ga wéet. Ma jaaxle lool ni ah lii de xawma fu ñu koy waxee ci. Waaye nag ma doon tiit si tuut, tiitaange joojee ma tiitaloon ni mes daa di sampu xel di wéy seenu pëndëm. Waaw, ma doon tiit si tuut, tiitaange joojee ma tiitaloon ni mes daa di sampu xel di wéy seenu pëndëm. Ndeke yoo Sëriñ Saalihu gàddu aw yatam, yitteem doon yittey baayam ba noon yëpp feroo dem. Sëriñ Saalihu saafara njàqare loolu nit ñëpp doon jàq, ndax ni ko saafara dafa indi doomam teg fi, la mu doon def moo yan ko ba noppi jàpp ceen ba, muy Sëriñ Seex Saalihu. La baayam ba daa bay, bay na loolee ba weesu ko. Limub ay jumaa yim def ci réew mii du neex a lim.
Moo tax ndeke yoo Sëriñ Seex Saalihoo gàddu aw yatam, yitteem doon yittey baayam ba noon yëpp farwa dem. La baayam ba daa bay, bay na loolee ba weesu ko. Limub ay jumaa yim def ci réew mii du neex a lim, moom Sëriñ Seex Saalihu. Kon si gil na Sëriñ Saalih, sagal bokk yëpp it. Sëriñ Saalihun doomam du yaafus, du ñàkk jom. Jenn doomi Sëriñ Saalihu ju yaafus du ñàkk jom doo gis, ndax dafa def ci ñoom jombulu, def ci ñoom doylu, def ci ñoom am jom, def ci ñoom maandu. Jenn doomam jooy dajal nga wax ni mooma njëkk def nanga wala mooma tooñ, du am. Te loolu lépp jikko yum def ci ñoom la, ba tax Sëriñ Seex Saalihu tabax ay jumaa, defar la bàyyam ne ko lépp nekk. Ma desaat ci Sëriñ Saalihu ne la Sëriñ Saalihu nag lii moo ci wéet: defar boppam ak ay taalibeem, yit lu sëñ bi wax mu def léey mbirum Seex Saalihum Bamba léey sasam. Seex Saalihum Sëriñ Tuubaa day lii mooy mbirum: defar boppam ak ay taalibeem, yit lu sëñ bi wax mu def léey mbirum Seex Saalihum Bamba léey sasam. Sëñ Saalihu nag wéet na ci loo xam ne moom dong kenn fekku ci, mooy joxe addiya. Te lim joxe ci addiya kenn duutu dab ko it, te ñim jàngaloo bañ xam limam duutu neex a lim. Sëñ Saalihu lim joxe ci addiya, koo xam ne kii lu masaa bay jox ko lépp magam, du denc ngir fàggu duniyaa naa gindeeti ñi réer. Seex Moustapha, Sayxu Fadal, Sayxu Abdul Ahad, Seex Abdu Xaadir de lu mu bay jox na leen ko bu wóor. Ba dund daa jafe ko day tege su ko bët la daa lebal lépp lam am Yàlla mi sunu buur. Bàyyi saal da daa joxe ay sàqamte sàqami seex ca boobu yombul cere daa am ji ñu sifindoor. Sëriñ Saalihu man la Sëriñ Saalihu xamal saalihun daa doy mu far teg ca muslihun. Ku yiw ku yiweel nit ba mu yiwee yiw mu sol ko ngëm. Fexe ba nekk saalix ji am na am solo. Nit ki buñ ne la saalix la, nit ku yiw la, baax na, waaye fexe ba nit yiwee nag moo jafe. Sëriñ Saalihu nag ba mu feeñee la feeñaale saalihu ji muy doon nit ku yiw. Ba mu demee ba ci biir nag garaatu muslih ñëw. Ba mu yoree garaatu muslih te warugul a feeñ, mu bàyyi ba wuutu fi Sëriñ Tuubaa nag soo ko génne garaatu muslih boobu. Moo tax xamal saalihun daa doy mu far teg ca muslihun. Ku yiw ku yiweel nit ba mu yiwee yiw mu sol ko ngëm. Ba desaat jagle gi ba tey, ki mujj ci doomi sëñ bi duniyaa te ëpp ceet lu muy dund dundal diine lim dund lépp itam. Xam nga doomi Sëñ Tuubaa yi nga mujj fi, nga xam ne buñ gisee Sëñ Tuubaa ba mu demee nañ jaaxle woon, bi doomi jeexee jaaxle ko day am nga mujj fi tëj bunt bi. Yàlla dogal nga ëpp ci at yoo dund ci mboolem doomi Sëñ Tuubaa yi, nga ëpp ci at yoo dund. Te at moo dund mu ne wecc na 100 at yi ku bokkut ak yow. Kon li mu am ci yiw kenn xam nu mu toll, moo ci ëpp lu mu dund, moo fi mujj ci doomi Sëñ Tuubaa yi, moo fi ëpp lu mu dundal diine, moo fi ëpp lu mu tërbiyee gannaaw Sëñ Tuubaa. Kon ki mujj ci doomi sëñ bi duniyaa te ëpp ceet lu muy dund dundal diine lim dund lépp itam, lim dund lépp diine la ci dundal. Amul benn bis boo xam ne jàll na deful ci diine lu rëy rëy. Ku dëddoo ni moom duniyaa gisee sul ko fenn it, ku fonk ni moom ndaw yii moroomam du am itam. Ku dëddoo ni mu àdduna Sëñ Saaliw ñëw fekk ci kër gi mu sol loo xamante tey boo génnoon jox ko nit day yaakaar ne waru su ko sol. Ku baax koy seeti na Seydina Omar defoon, dikk fekk ko ci basang romb ko naan ko ana Omar. Sëñ Saaliw noonu daa def, boo digg ci kër gi te eggagoo ci moom dajeeg moom dong faaw nga ne ko fa sëñ bi ne. Loolu dëddu àdduna moo tax mën ko def. Fonk ay ndaw ba ndaw yi duñ kenn du ci mer, kenn du ci am lu la naqari. Merum ndaw, gone gu ndaw gu mer moo la gën a metti ci loolu metti ci àddina. Kon loolu ci jagleel la goo xam ne Sëriñ Tuubaa ko jagleel. Ginnaaw yëf yi xam naa dafa Bari ñu ci ne te kenn ku ne am ci cër, ndax xasida yi ma def ci moom daanaka damay def at mu jot ma def xasida goo xam ne 10 bayit, 70 bayit, waaye nag dana tolloo la jamono ja laaj. Moo tax tey jii bi nga xam ne kii nañ ko fii, kon dama boo dalloo fii it, boo liggéey buñ dikkaatee danaa mën a indi yeneen yoo xam ne dana dëppoo dundu Sëriñ Saliou, ndax ak dundam daa mottali la Sëriñ Tuubaa waxoon ci moom, daa mottali li desoon lépp. Waaw, kon nag Sëriñ Saliou ngoog yi damay dallu tuuti rek, jógaat man Lamine Diop dellusiwaat géej ndoxam du yam. Damay dallu rek ndax Sëriñ Saliou géej la, te géej da ngay tànq ba doyal ba liggéey nga dellusiwaat rek. Fa nga tànqee woon doo ko xam, doo am xóot xóot bu ñu naan fii la, fii ni ñuy wax ñëpp kenn du ci bokk sama morom loo wax, te soo waxee ba àggal ci Sëriñ Saliou keneen dana ñëw wax ci loo xam ne tey nga ko njëkk a dégg. Moo tax Sëriñ Saliou ngoog yi damay dallu tuuti rek, jógaat man Lamine Diop dellusiwaat géej ndoxam du yam. Na Yàlla de dolli leer, li feeg weer di jolli leer, li feeg Yàlla buur doon buur, li feeg géej di yor ndoxam. Na ko doy Sëriñ Saliou. Na Yàlla de dolli leer, li feeg weer di jolli leer, li feeg Yàlla buur doon buur, li feeg géej di yor ndoxam. Te xéewal gu dul daj Yàlla bu mu deñ di sotti ko ci yeneen ba def jëwriñ ja muy Seyxunal Xadim. Te xéewal gu dul daj, te xéewal gu dul deñ Yàlla bu mu, te xéewal gu dul deñ Yàlla bu mu deñ di sotti ko ci yeneen ba def jëwriñ ja muy Seyxunal Xadim. Yàlla na Yàlla def ci Seexul Xadim ak doomam ji di Seex Saliou xéewal goo xam ne du daj li feeg weer waa ngi leer, ak li feeg Yàllaa ngi doon buur, ak li feeg géej ngi yor ndox. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Dañ doon barkeelu rek ndax yëfi dana bett. Sant bu baax Sëriñ Saliou Diouf, di ko gërëm ci yi wu mu gis yéene nu ca. Kon ñu ngi ko sant ci yéene jooju mu am, Yàlla na ko suñu borom defal ni maama mage ci ñi Sëriñ Tuubaa seexal, nga xam ne mooy ki njëkk a seex, ndax seex nañ lu jiitu géej gi. Yàlla na ko buur suñu borom compal ko ca loolu, naddal ko ca xéewal goo xam ne moom du dañ mukk. Di sant Sëriñ Abdou Samad ci li ma ko wax rek, fii daal mooy feeñalukaayu ndam yi. Ku bëgg a feeñal sa ndam faaw nga ñëw sama die, ndax boo fi dikkee dana tasaare sa tur mu àgg fa mu àgg, te la ngay wax it da nga ci gis njariñ loo xam ni njariñ lu bare bare da nga ko ci am. Kon nag Sëriñ Abdou Samad ñu ngi ko sant bu baax a baax a baax. Lii nga xam ne tàmbal na ko daal, Yàlla na doon loo xam ne day dëj àddina, te képp koo xam ne dugg na fi jàll fi dara it, loolu mu jàll Yàlla na gindi ñëpp. Ah, jërëjëf Cheikh Moustapha Diouf, ñu lay sant baax di la gërëm, di sant baax loolu nga wax de, xam nañ ko baax suñu diggante Sëriñ Abdou Samad, ndax yàgg nañ yàggaay koo xam ne day te lu ci bare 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 day xalaat yi ci am nga xam ni ñi ko bokkalee doon de bokk kii yaa jëm ni kii jëm ni xol ba moo la ca ne mooy Sëñ Tuubaa, ndax dañu bëgg lépp daal sotti bi Sëñ Tuubaa. Loolu nga wax moo ci am, ndax Sëñ Saliou bi ñu ko waxee nii fi ne yëg yëg yi may am mën a am lu ma def ci man ko wéylu ci moom. Léeg-léeg dañ lay yëngal nga gaaw bind dara, bind ñaari bayit, ñetti bayit, di ba yaa nga bind dara ci biir waxtaan wi, mën a jóg ci biir waxtaan wax ko. Moo tax ñu bari dañuy gis waykat di tàng tàngoor woo xam ne duñu xam lu ko waral, mooy ndax loo xam ne yow ci biir waxtaan wi nga ko yëgee bëgg ko bind. Ndax da ngay dégg kenn kuy déglu wala benn commentaire daal ne Sëñ Saliou de doomi Sëñ Tuubaa mooy mujj, sa xel daal di gaa doomi Sëñ Tuubaa nga xam ne fa ngay tàmbalee ki mujj ci doomi sëñ bi laa tàmbalee. Te li tax may wax loola, nit day wax nga dégg ko wala mu wax ci dara, su ko dee nga bind loola nag di yàkkawli ko foo ko sottee, ni wax ci Sëriñ Abdou Samad rek. Léegi nag ñu bàyyi ba loola jàll, ba xësee jàll fii du amati benn benn xorom ci yow, ndax yow jotaay bi la méngool, maanaam ñuy wax jotaay bi la ñuy wax ci nga góobee dara, li nga góob nga bëgg ko sotti nag, bu ko defee bu ñu la ko xañee day metti lool, ndax loo xam ne fii la ngay wax lépp daanaka du 10 minute, waxtaan ci noonu lay demee. Su ko defee nag yow bi nga yëgee léegi sa yëg-yëg moo la bindloo, nga gaaw gaaw bind ko, bi nga ko bindee maanaam boo ko tiimee di jàng da ngay dégg ñaan ni mu koy jàngee daa yeex, da ko war a jox jàngkat yi. Te fi li nga wax ni jàngkat yi, sëñ Abdoulaye Touré bi mu jàng ci Sëñ Saliou fi toll nii rek ci biir waxtaan wi ñu waxtaan nii, léeg-léeg xamante Sëñ Moussa Diouf loolu nga wax yëg-yëg yi am na ci lu mat 12 nit wax nañu ma ne ma dañoo bëgg nga yónnee nu vidéo bi. Loolu tax nag sëñ moo tax ma ne sëñ kii sëñ Abdou Samad Touré ak sëñ Samb maa ngi leen di jégalu, ndax jaarale woon ko ci ñoom mooy war, waaye gannaaw boo ko jaarale fi ci groupe bi ñu ne fi ne wala Sëñ Saliou bii ñu war dañ ko soxla, te ñu ko soxla daanaka ëpp nañ 50. Su ma bëggee fi su ma daggee waxtaan wi kenn ku ne ma di ko yónnee, maanaam waxtaan wi day dagg.
Waaye fi ne boo ko ci dugalee rek, ñooñu ñëpp fi ne jot nañ ci, ndax am na ñoo xam ne ci groupe bi lañ bokk, am ñoo xam ne ñu bokk ci groupe bi ñoo ñu ko yónnee fi mu toll nii képp, wala fa Sëñ Saliou bi ma doon wax nii, borom got bi. Ndax ñoom am na ñoo xam ne xamuñu woon, duñu xam ne yaa ko woy sax moom, ndax dañ léeg ñu wax ñoo xam ne ñeneen na ko woy, waaye yëpp fi ne lu mel nii da ci baax. Ndax am na koo woo léegi, loolu la ma wax ni ma déet bi sëñ bi yaa ko woy, ma ne ko waaw, waaye xam nga moom xamu ko woon. Kon léegi nag yu mel noonu tax fi ne ci biir waxtaan, maanaam direct li mën a indi direct boobu boo koy def léegi nga am loo xam ne day teew sa xel nga war ko dugal itam, waaye dugal gi nga ko dugal du caagee ni xëtt sarti groupe bi la, waaye nag day toll foo xam ne ndax man fii borom ko ñi ma ko laaj fi mu toll nii mbooloo mu bare bare la, ñu ci bare bare ñu ko soog a am fii, mosuñ ko woon a am, wër nañ ko li xamuñ fi ñu ko amee ndax du lu ñuy jaay. Waaye fii ba ma leen koy tuddee ci groupe bi nii rek, wala ko bi borom code bi nii ñu Abdoulaye Touré jàng ko nii, ñu bare bare fi ne am nañ ko fi mu toll. Kon kay ñun ñoo war a sant bu baax a baax a baax, ndax li ma wax rek, maanaam su fekkee am nga yor nga loo bëgg génn te amoo foo génn, léeg-léeg day xaw a métti lool lool lool. Te fi ni waxtu waxtaan si bi jàllee, ndax fi ne beneen yoon maa ngi yor leneen beneen loo xam ne mooy dëppoog la ñu war a waxtaane fi ne. Waaw, ndax li fi ne bu ñu demoon ba ci 27 yi ko màggal juróom-ñett wala yu mel noonu, day fekk nga yor yeneen yoo xam ne ci bis ba rek lay mën a jàll. Su bis ba jàllee nag nga di ko nettaliwaat it, maanaam xaram xorom sam war a am du ko am. Waaw, loolu tax fi ndol moo tax lu mel nii lay baax, ndax tey jii fi ne ki mu ci doomi Sëñ Saliou bi nga xam ne moo laa wax nii rek, ba ko waxee di ko bind, bi ma bind sax léegi ma far bind far da far da far da bind ba yàgg ma far la may far, duma xam ni moo gën a jub li may bind. Waaye nag bu jàllee fi ndool nii, bu subaa fi ne boo ko bëggoon a jàngaloowaat faaw dama ko ijjiwaat. Loolu nag tax lu mel nii moom boo ko dugalee rek suñu ko ci bàyyee da ngay sant Yàlla lool, ndax fi ne bu ñu ko effacé woon rek am nañu ko soxla ñoo xam ne maanaam te deret bi boo leen yëngal ba tax ñu soxla ko, maanaam fañ toog lañ yëg am yëg-yëgu ni wala fa Sëñ Saliou woowu daal dama ko bëgg dégg, dama ko bëgg am, ndax ñu bari dañ ko romb dégg ñu koy teg, ñenn ñi dégg ñu koy teg ci rajo. Waaye ba mu doonee ci groupe bi ne fi ne groupe boo xam ne sëñ bi la ci nekk daanaka jege na 1000 nit, téeméer nit nangam, léeg la nga gis ñu fi ne fi ñu toll fi wax yow nii rek 97 ñi ngi en ligne, 97 yi ne bu ñu ko amee léegi bu ñu ko bi kenn ko ne tasaaree wala te fekk da leen di jafe, ndax loolu yomb rek am na ko mu jafe. Waaw, waaye daal ñuy sant baax ci waxtaan bi, ndax daal Sëñ Saliou daal moom xam naa ni am na boo xam ne maa ngi ko diggaay, waaye damay xaar ba ci kanam, ndax booba maa ngi ko def baxaru mutaxaarib la. Waaw, damaa xëy dem ci xay gi ma gis kër gi wéet. Waaw, xam nga boobu moom loolu tàmbalee, boo demee foofu ci xay gi la tàmbalee, nga xam ne ci laa woy dugg ci biir kees yi yu mel noonu, bu nee ba bari ko génn fii ne ab jotaay bu am solo rek ba nga ci dugal, su ko boobaa da nga mën a yokk woy yi defar ko moom dëppoo ak jotaay ba. Baax na, jërëjëf.